Kër Cheikh Béthio, ñoom xam ngeen, waxuma sax mu xumb gi te neex, waaye xam-xam bu leer lay àndal. Ma ànd ci ak Serigne Salih Samb, ni ngeen ko miinee. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la dalal fii ci Iftar.
Jërëjëf al imam, maa ngi lay fay am nuyoo. Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmahin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp seen télé bu mag bi di ITV. Waaye di leen nuyoo ki seen jotaay bu mag bi di iftaar. Waaye di leen nuyoo nag ci jotaay kanamu sunu soppe, sunu xarit al imam Maam As Mbay. Ni ngi lay nuyu te di la ndokkeel ci weeru koor wi, di la ci masaw, ndax xam naa ne yéen ñi sant Mbay moom, waaye léegi mu jeex rek insha Allah. Waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci télé bi. Jël nuyoo boobu di ci jiital Alaaji Boubacar Diallo, sunu xarit, di sunu soppe, di ko ñaanal Yàlla gën koo taxaw, ak mboolem ñu koy jàppale ñëpp. Alaaji Cheikh Alassane Samba it maa ngi koy nuyu. Waaye di nuyu nag bu baax sunu jigéen, sunu xarit, sunu soppe, sunu mbokkum taalibe, Alaaji Bili Barsu. Soxna Bili Barsu moom maa koy tooñ di ko wooyee Alaaji. Waaye
Ndax lan?
Moom sax dana xam li tax. Moom Dana xam li tax, waaye tey naa ko wax ajaratu rek, ndax xam naa loolu maa ngi moom a koy xam.
Njàmbaar gi. Génn.
Bu ko defee soxna Bili, ñoo ngi koy nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci ay yoxoom. Waaye di nuyu itam mboolem ñi nu bokkal plateau bi, di ci jiital Serigne Khadim Sène, jëwriñ universel, werekaanu Soxna Aïda Saliou, werekaanu Serigne Béthio yi nga xam ni gis nga ni mu dugg see.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha Allah, xol yi sedd na xaat te tàmbaleegul.
Dëgg la.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di bégaat ci bokkaat yow plateau bi, te di la ñaanal bu baax a baax, su borom gën a wéral baat bi.
Amiin.
Yàgg kii nga ko àndal muy sunu xarit di sunu soppe Sëñ Ablaye Camara, moom it di polyvalent koo xam ne moom tubaarkàlla, macha Allah. Moom mu ngi koy ñaanal rek ak wér.
Amiin.
Ak ñi nga xam ne ñoo yor mbirum bàkk geeg li ci aju. Di nuyu mboolem sunu soppe yi nuy topp yépp nag. Alaaji Bekaay Mbuub, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ma nga ca sale di seetaan jotaay bi.
D'accord.
Jërëjëfati.
Aywa, jërëjëfati. Kon mbokk yi, noonu la ñuy duggee ci Serigne Saliou. Gannaaw ba may damay njëkkanteeg waxtu wi, dama bëggoon tey xam fadailu shahru Ramadan.
Jërëjëf maam As. Maa ngi beral nag am nuyoo akub siyaar bu tedd Soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio, Sunu sang bu tedd bi.
waaw.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba liggéey bu am solo bii nga xam ne ku tedd ki teg na ko ci ay yoxoom Serigne Béthio, mu yeggale ko sagoom te ñaan ko ak moom. Yàlla na gën a wér te yàgg fi.
Amin.
Laaj nga laaj bu amati solo. Ngëneelul weeru koor.
Nga neelu weeru ko.
Oustaz, jërëjëf. Weeru koor nag daa bari ngëneel. Waaw, bokk na ci ngëneel yim njëkk a am. Moom rek ci weer yi moo am darajay alxuraan tudd turam.
Dëgg la.
Te alxuraan lépp lu mu tudd da koy gëne lu mu tuddut. Boo gisee yonente yi ñoo gën ci mbindeef yi, waaye lim bi 124 000 la ci bëmbëstal.
Dëgg la.
Alxuraan yi unsur kayfa faddalna baxda nabiina ala baxdin wa atina Daawuda sabura wa man yutihi llaha wa rasula fa ulaika maha allasina anhama allahu alayhim min annabiina.
Dëgg.
Waaye tuddul benn tur.
Déedéet.
Wa siddiqiina doog a ñëw, wa shuhadaai wa saalihiina wa xasuna ulaika rafiqa. Mu ne saalikal fadlu min Allah. Loolu nag effort kenn nekku ci, ngëneelu Yàlla la.
Dëgg la.
Kon yonente yi bi leen Yàlla tànnee ñuy 124 000, danañ ñoo ko gënal ci mbindeef yi. Waaye pour wax la ko alxuraan tudd, dañu 124 000 yooyu nag, 313 yi mu tànn jox leen risaala, mooy ñoo am ndigal, ñoo ci gënaat. Ñoom la wax tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kalama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna xiisam na Maryama al bayyinat wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus.
faddalna
Waaye bi jeex. Waaye ba tey 313 yooyu joxewul benn tur. Daane waaye ci biir 313 yooyu nag 25 ci gën. Mu mel ne dañu ko 25 yi lu ñu def ba gën, te ñoom ñëpp am risaala comme 313 yi. Mun li leen tax a gën mooy ñoom rek laay ber tudd seen tur ci alxuraan. Tudd gi ma leen di tudd ci téere bi lanu gëne ku ma tuddul. Moo tax mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga yëg ne kat yonente yi, fa minhum man qasasna alayka, waaye wa minhum man lam naxsus alayka, wa ma kaana li rasulin an yaatiya bi ayatin illa bi isnillah li kulli ajalin kitaab.
Alquran riche.
Alxuraan dafa riis, alxuraan ay lépp. Moo tax lu tedd sax moo la teral.
Dëgg la.
Mu ne ko na nga xam ne nag 313 yooyu.
Waaw.
Dana am ñu ma tudd seen tur, nettali la seen mbir. Waaye am na ñoo xam ne du ma leen tudd.
Dëgg.
Daan ne ñi may tudd nag, dinañ ko gënee ñi ma dul tudd. 313, 25 rek laa ciy ber tudd leen. Gis nga 25 yi ni mu leen tuddee ak daraja yi mu leen jox. Boo demee ca Lanham gis nga seen mbir.
Dëgg la.
Wa tilka hujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfahu darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuhan hadayna min qablu wa min surriyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kasalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu min asalihin wa Ismaila wal Yasaha wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala alalamin wa min abaihim wa surriyatihim wa iqwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim salika hudallah yahdi bihi man yasha. Gaañaa ngoog.
Waaw, mais lii foor na de.
Alxuraan kenn xamul lu mu. Gis nga 25 yooyu, tudd gi leen Yàlla tudd.
Waaw.
Lañ gënee ku dut ñoom. Ci la doog a sepp ci 5 yi, 25 yi, 5 mooy ulo asmi.
Ulul azmi.
Moo tax mu ni wa is axasna min annabiyina misaaqahum wa minka rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa gi, moo tax moom da koy ber.
Waaw.
Wa min noohin wa Ibrahima wa Musa wa Isa Mariam. Léegi nag weeru koor nag, teraanga mi ngi nekk tàmbalee ci weer yi li ñuy bari bari 12 lan. Moom dong moo am darajey alxuraan tudd turam comme yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla ber tudd seen tur ni ñu gën a ñi dul ñoom.
Waaw.
Weeru koor gënee na weer wudul moom, moom rek la alxuraan tudd turam. Xam nga ban demee ca taw ba.
Waaw.
Suñu borom danañu liimi weer yi nag comme ni ma leen waxoon liimu yonente yi.
Waaw.
Liimi weer yi nag 12 la.
Waaw.
Man Yàlla yi maa ko lim, maa ko sàkk. Te bi ma sàkki àdduna la départ. Inna hiddata suhuuri Hindallahi isna hasara sahran.
Inda Allah.
Kon isna hasara sahran fi kitaabillah.
Wallahi.
Yawma xalaqa samawati wal arda.
Waaw.
Minha nag arbaatun hurum. Saalika diinul qayyim.
Ah.
Fala taslimu fihinna anfusakum.
Waaw.
Wa qaatilu al mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafatan waxlamu anna Allaha maal muttaqin.
Te
Yàlla nee na weeri 12 la.
Dëgg la.
Man Yàlla maa leen sàkk. Bi ma sàkkee asamaan ak suuf rek laa leen sàkk.
Dëgg la.
Ndax maa sàkk jant bi ak weer wi, ñoom ñaar ñooy daw di indi bis yi ak semaines yi, semaines yi di indi weer yi. Alxuraan wax na loolu. Moo tax suñu borom huwa allasi jaxala shamsa diyaan wal xamara nuura wa qaddarahu manasila li taxlamu hadada sinina wal hisaaba. Am na fële ca suratul Israa it wa li taxlamu hadada sinina wal hisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Léegi nag imam, 12 weer la Yàlla annoncé.
Waaw.
Ne ñooy weer yi. Waaye alxuraan li muy yaatu yaatu, weeru rajab amu ci tudd ko.
Déedéet.
Tuddut weeru rabihu saani.
Déedéet.
Tuddul sol xiqada.
Déedéet.
Tuddul tabaski, tuddul muharram. Weeru koor ngëneelam mi ngi tàmbalee ci moom rek la Yàlla tudd aw turam ne sahru ramadaana.
Cey.
Sahru ramadan. Tudd na ko ci baatub ramadan. Tudd na ko ci baatub siyaam.
Waaw.
Tudd na ko ci baatub sawmu. Ñett yëpp am ci alxuraan.
Allahu akbar.
Nga xam ne boo nee sahru sawmi, mi ngi ci biir alxuraan.
Waaw. Mi ngi ci biir.
Dégg nga sayyidatuna Maryama ak waxam ja.
Waaw.
Falan nukallima al yawma insiya. Fekk suñu borom dane ko fa attat boo demee bu cooli baree.
Waaw.
Na lii lu xew fa xuli.
Waaw.
Inni nasartu lirrahmani sawma. Falan nukallima al yawma insiya. Baatub sawma ñëw na.
Waaw.
Gis nga yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus as-siyaam, baatub siyaam ñëw na.
Siyaamu. Siyaam ñëw na.
Ba pare baatub ramadan ñëw na, sahru Ramadan.
Ramadan.
Gis nga tur yi koor am yëpp alxuraan indi na ko.
La ilaha illallah.
Muy turam ci sawmu, muy turam ci siyaamu, muy turam ci baatub ramadan.
Dëgg la.
Ramadan nag la ko présenté. Baatub ramadan xam nga ni imam mi ngi jógee ci baat ar ramidu.
Aramit.
Yaramidu, ramida, ramadaniyaat mën nañ koo tëggee noonu, waaye ramadan dañ koo tëgg ci faxlaan.
Faxla.
Te ku ne xam ne siixatul mubaalaxa la.
Waaw.
Ba pare di maa laa yan sarif. Yéen ñi jàng grammaire.
Dëgg la.
Du soppiku.
Déedéet.
Ku ne xam ne bi mu nee sahru ne ramadaana foofu mudaafun ilayhi la.
Waaw.
Te att mudaafun ilayhi dañ ko waroon a mas ci suuf. Waaye moom day kilifa.
Waaw.
Moo tax du soppiku, noonu mu mel rek la mel.
Waaw.
Mook Ibrahima yem fi ne Ibrahima foo ko fekk ci alxuraan ak lu ko mën a jiitu Ibrahima lay doon.
Ibrahim waaw.
Bu bi Ibrahima, inna Ibrahima, inna Ibrahima rek lay doon. Wa isibtale Ibrahima dong lay doon. Yaa ngi dégg foo ko fekk ilaa Ibrahima nga wama unsila ilaa Ibrahima, te ilaa fu mu fekk baat ilaa Ibrahimi la koy def. Waaye moom comme day kilifa, dara du soppi jotaayam.
Waaw.
Ramadan nag baat boobu Yàlla da ko def muy kilifa, maa laa yen sarif la. Moo tax maa laa yen sarif mooy kilifa yi ñi nga xam ne dara du soppi seenub jotaay. Mu ni sahru ramadaana, baatub ramadaan li muy firi wanewaat na tolluwaayu ngëneelu koor.
Dëgg la.
Ndax ramit mi ngi jóge ci lu olof di wax gëx gëq.
Gëq.
Mooy lu tàng jër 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 ba lu ko laal mu lakk la.
Dëgg la.
Lum laali lakk ko.
Noonu lay lakke bakkaar.
Day lakkee.
Yonent bi neen li tax Yàlla tudde ko Ramadan mooy lakkaakoonu bakkaar.
Dëgg la.
Moom yonent bi neen su ma doon jaaxle, kenn may jaaxal.
Muy
Ñu ko Rasulullah, yow ak jaaxle? Mu ne waaw, su ma doon jaaxle kenn may jaaxal. Ki dugg ci weeru koor ba génn ko dese bakkaar.
Laa ilaha.
Nee na bu doon jaaxle kooku jaaxal na ko. Ndax ni Ramadan di lakkee bakkaar, dese la bàyyee la ak bakkaar bu mu lëkkut. Rasulullah ne bu doon jaaxle mu jaaxal ko. Ramadan for na.
Te mu dimbali la ba ki lay yàqal mu tënkal la ko.
Wa loolu ci ay ngëneelam la bokk. Nee na bokk na ci ay ngëneelam addis boobu.
Waaw.
Nee na bu ñu duggee ci weeru koor rek, dañuy jéng seytaane. Seytaane fi mu toll nii jël na conseil, amul benn activité. Waaye nag mi ngi visé nag yi nga xam ni bu reprendre fa lay commencé.
Mais mu mel ni sëriñ bi foofu ni nit di demee hôpital vérifier boppam ndax am na feebar, noonu la nit di def bu duggee ci Ramadan xool ndax bakkanam feebar na am déet.
Loolu sax
parce que tënk nañ seytaane.
C'est Sëñ Tuubaa da ko wax ni buñ duggee ci weeru koor tënk nañ seytaane, waaye nee na seytaane buñ tollee ci weeru baraxlu, muy saxbaan, ba mu wóor ko ni conseil baa ngi ñëw, dañ koy tënk.
Waaw.
Nee na ay jiwu.
Jiwu.
Comme jiwu. Baykat yi xam nga jiwu dañ koy dugal ci suuf si.
Waaw.
Di xaar mu taw pour mu ñëw.
Dëgg la.
Nee na seytaane ay jiwu lay bàyyee ci bakkan yi. Ngir jiwu yooyu, bu fekkee ne yow vérifié woo sa bopp rek, yow ci sa bakkan la jiwu yi di màgg.
waaw,
Bu ko defee nga di ko jiin seytaane, fekk déedéet, seytaane moo ko fa placé, waaye yaa yërul bakkan. Ba jamono jooje loola dal xawaa la.
Aywa.
Moo tax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa. Dégg nga alxuraan? Moo tax nit daa war di vérifier boppam. Lu ko dal ci koor gi bu mu ko giñ kenn, na xool bakkanam. Bakkan nag ku ni feral la. Borom mburu du nee na bakkan ku ko feralul ku ne moom du nangoo fer. Nee na bakkan a gonee yam watti wan nafsu kat tifli in tuhmilhu sabbahala hubbi ridaahi wa in taftifu yan fatimi. Yaa ngi dégg? Moo tax bakkan li mu bëgg doo nga la xam.
Dëgg la.
Ku ni firee na la. Léegi nag gis nga bokk na ci ngëneelu weeru koor bi nga laaj.
Waaw.
Dañuy tënk seytaane waaye yemunu ca. Rasulullahi salaa sallam nee na dañuy tiggi juróom-ñetti buntu àjjana yépp. Fi ne àjjana porte ouverte la.
Mu ni ŋàpp.
Mu ne ŋàpp. Fi ne ku Yàlla dogal nga faatu ci weeru koor nii.
Waaw.
Neex la ak naqari la, amoo foo jëm, ndax buntu àjjana yi ubbeeku na, sawara tëj nañ ko.
Dëgg la.
Moo tax fee mënoo faa entré.
Déedéet.
Fii tey mënatu fee ñàkk a dugg, ndax pexe moo amul. Gis nga yërmande sun borom.
La ilaha illallah.
Bunti àjjana yi ubbeeku na, bunti sawara tëj. Fu tëj noo fay dugge? Te fi tijji ko dong nga mën a entré. Te loolu yërmandee ma.
Dëgg la.
Waaye nee na bi mu nee sëhru Ramadan, weeru Ramadan muy weeru lakkaakoon a bakkaar, dafa mel ni suñ borom day posé boppam question bi nit waroon a laaj.
Dëgg.
Ba nopp tontul ko ko. Ndax Yàlla fa muy laaja moom rek a fa ne.
Dëgg la.
Day mel ne nit danaa ko waaw Yàlla lu tax weer yëpp tuddoo benn, nga tànn weeru koor rek tudd ko bere ko nii nga ko bere? Mu ne parce que ci moom laa def lu ma deful ci beneen weer. Li ma ko defal nag te defuli ma ko beneen weer, loolu la gënee weer wudul moom. Ñu ne ko loolu laa na, mu ne allasi ismu mawsul la.
Waaw.
Allasi parce que mooy weer wi nga xam ne unsila fiihi alquran.
Chatatatat.
Ci moom laa wàcc alquran. Maa moom weer yëpp, waaye moom laa tànn nag def ko muy weer wi may wàcce sama wax ji.
Xassasaha allahu bi inzaali alquran.
Wallahi xat Yàllaa ko jagleel wàccuk alquran. Dégg nga, yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri saatil fadli war raqadi. Dégg nga sëriñ bee ko tagge noonu. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Nga xam ni déedéet, kooku ni mu jekkoo yëf yi moom rek ko ni ko jekkoo Sëñ Tuubaa. Yaa léegi nag alxuraan ci la ko Yàlla wàcc. Te alxuraan bul fàtte ni mooy li jëmmal Yàlla ci kaw suuf.
Subhaanahu wa
Subhaanahu wa taala, parce que du mbindeef.
Déedéet.
Alxuraan waxi saa borom la. Te waxi Yàlla melo la ci Yàlla, sifatun min sifatillah.
Min sifatillah.
Yéen ñiy jàngale tawhid yéenay wax ni ashifatu laa tufaariqul mawsuuf.
Dëgg la.
Luy melo woo gis mënta tàqalikoog la muy melal. Moo tax melo day bokk ci jëmmi la muy melal.
Dëgg la. Dëgg la.
Saa yére bi daa bula.
Waaw.
Bula bi muy couleur bi.
Dëgg la.
Mënoo koo jël teg nee, jël yére bi teg nee.
Déedéet.
Yére bi ak bula bi ñooy ànd rek.
Waaw.
Ndax lu tax bula bi melo la ci yére bi. Mi ngi mel ne waa ji ne daa njool.
Daa njool.
Njool melo la. Mënoo jël njool gi teg nee, jël jëmm ji teg nee.
Déedéet.
Jëmm ji ak njool gi daal ñooy ànd rek. Fu njool gi jëm ànd ak jëmm ji, fu jëmm jëm ànd ak njool. Ka gàtt noona, ka xees noona, ka xeereer noona, ka tuuti noona, ka nangam noonu. Kon gis nga melo ak jëmm duñ tàqalikoo.
Duñ tàqaliko.
Waxi Yàlla nag melo la ci moom na kalaamun mutakallimun afatatmahuuna ay yuminu lakum waxad kaana fariqum minhum yasmahuuna kalaam allah. Waxaat na it yuridoona ay yubaddilu kalaam allah wa in ahadum min al musrikina sojaaraka fa ajiru hatta yasma kalaam allah. Ñett yoon yoo la ko saxal ci alxuraan, tuddee wax ji sama wax.
Sama wax.
Waxi Yàlla nag ci Yàlla la bokk. Ba Yàlla Yàlla rek lay Yàlla, ba pare atteb Yàlla lay amee. Moo tax alxuraan rek nga mën a laal ci kaw suuf ne du mbindeef.
Ndax daa jëmmal Yàlla, daa bokk ci Yàlla. Yàlla nag nee na loolu ko jëmmal nga xam ne ci Yàlla ak Yàlla ji la bokk. Keroog bi mu ko bëggee manifester ci kaw suuf, weer yi bari nanu, waaye weeru koor ci lim gën a tedde weer yi, moom la Yàlla tànn wàcce ci Alxuraan. Moo tax mooy unsila fiihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Gis nga weeru koor.
Foofu kiy déglu jaaxle te ne ci daara ji, ndax buñ ne Alquran da doon ñëw par messager, par événement, ñu ni wàcce nañ ko ci benn guddi, mal farqu bayna?
Waaw góor imaam, yow imaam say laaj daa am solo. Lu am solo la laaj, ndax bu nii Alxuraan ci guddi weeru koor, waaw, ci mois de weeru koor, mooy weeru koor jëm boppam ci la ko Yàlla wàcce. Am ko jàngan ñu ni Alxuraan ko wàcc na 2300. Am na aaya bu njëkk a wàcc muy iqra ba ci maalam yaxlam. Ñetti aaya yooyu ñoo njëkk a wàcc yonent bi: iqra bismi rabbika allasi xalaq, xalaqal insana min xalaq, iqra wa rabbukal akram allasi xallama bil xalam, xallama al insana maalam yaxlam. Ñetti aaya yooyu ñoo njëkk a wàcc. Aaya bi mujj a wàcc mooy suuratu Baqara: wattaqu yawman turjahuuna fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamuun. Boobu mooy bi mujj a wàcc ci wàllu aaya.
Ci aaya.
Bu dee wàllu saar, suuratu Nasri moom mujj a wàcc, isaa jaa nasrullah. Bu dee aaya buy diglee ko tere, aaya bi mujj a wàcc wane ni digle ko tere jeex na, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diina faman turra fi maxmasatin xayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha gafuru rahim. Léegi nag
Man de ni nga ko jekkoo neex na ma.
Ndimbalu sëriñ bi.
Macha Allah.
Léegi nag imaam.
Waaw.
Léegi nag ki laaj ne waaw, Alxuraan moom dañ ne ci weeru koor la wàcc, ñu ne wàccaa ne 2300. Dañ koy tontu ni ko Alxuraan daa wàcc ay wàcc yu bokkul. Waaw, Alxuraan wàcc na ñetti façon ngeen ni wàcc yu bokkul. Ñu ne ban ak ban la? Ñu ne Alxuraan comme melaw Yàlla la, ndaka jàkk daa taxoog jëmm Yàlla ja, ndax kenn ku ne ci nun say wax ci yow la bokk.
Dëgg la.
Moo tax sax nit boo ko xamoon miin ko, même bu nekkoon ci ginnaaw plateau bi, boo déggee mu wax rek nga ni imaam la.
Dëgg la.
Kooku de maam as la.
Dëgg la.
Kon wax ji moo la tegtal jëmm ji, parce que wax ji daa bokk ci moom. Moo tax foo déggee kàddoom yëg ni jëmm ja ñëw na.
Jëmm ja, dëgg la.
Moo tax da koy tegtale. Kon Alxuraan comme jëm Yàlla la bokk, ñu ne wàcc gu njëkk gi, borom xam-xam yi tasawuf yi dañuy wax ni mooy wàcce gi ko Yàlla feeñal, gi mu ko feeñal, jëlee ko ca jëmmam ja te jógewu fa. Waaw, noonu lañ koy firee. Jëlee ko ca jëmmam ja te jógewu fa, ci coobareem, ci lu dul kayfiya, daal di koy feeñal. Loolu nag moo ñu tudd ummul kutub. Barab ba mu nekk ci Yàlla mooy ummul kutub, mooy barabu xam-xamu Yàlla bi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ko ci hadiis. Jàng nañ ko sax fële ci Alxuraan bi mu ne hiimi wal kitaabil mubiin inna jaxalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum taqiluun wa innahu fii ummil kitaabi. Foofaay fan mu ne la daynaa la haliyun hakim. Loolu mooy bopp surtout Suxruf.
Dëgg la.
Mooy barabu xam-xamub Yàlla bi, nga xam ne suñu borom xamam lépp naka jekk daa ne ci moom te du jug ci moom.
Dëgg la.
Yàlla amul lu muy bàyyi ba mu ñëw ngir mu xam ko, déedéet. Xam na ko avant, xam ko bi muy am, xam ko après, xam léppam. Ndax wa ahaata bi kulli shay'in hilma. Yaa ngi dégg? Kooku mooy ummul kitaab. Melow Yàlla woowu nag muy xam-xamam bi, bi mu koy njëkk a feeñal ci wàcc gu njëkk gi, da ko faa jële te jugu fa, manifester ko ci lawhul mahfuus. Loolu nag dinaa ci joxe misaal. Ndax boo nee luñ fa jëlee te jugu fa, Nga ne ah, loolu lu mën a nekk.
te jógu fa, waaw.
Loolu àddina dem na ba wax na ko. Man mii maa yor ab audio. Yónnee noo ko 17 nit.
Dese audio.
Dese audio bi.
Tey.
Loolu àddina xam na ko di.
Kon ne ku ne yaa ngi sa plateau, sa salon. Di nu seetaan. Te jugunu fi.
Te teewul Salon baa ngi fii. Fi ñu toll nii kenn ku ne yaa ngi nuy am ci sa salon. Te teewul plateau baa ngi fii.
Plateau baa ngi.
Kon loolu àddina sax wax na ne ko. Comme mindee fa man loolu.
Dëgg la.
Yàlla saa borom mi sàkk mindee waxu nu ay waxam.
Wallahi.
Tabaaraka li si biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kooku man maanaam tëlewul dara.
Déedéet.
Wa ma kaana Allahu li yuhjisahu min shay'in fi samawati wala fi l ard innahu kaana haliman xadira.
Wallahi.
Halima qadir moo def loolu. Léegi nag loolu mooy premier wàcc gi seen xaadim. Ma nga lawhul mahfuus globalement moom Alxuraan. Li ko tàmbalee ci suuratu Fatiha ba suuratu Naasi, lépp la Yàlla manifesté ndoo foofu.
Maanaam daf ko wàcce, déposé ko lawxul mahfuz.
Déposé ko lawhul mahfuus mooy premier wàcc gi.
Mooy premier wàcc.
Mu des Déedéet, maa ngi lawhul mahfuus.
Baytul azz. Ah, waaw, Waaw, mu nga lawxul mahfuz.
Bi mu jógee ummul kutub rek. ci borom xam-xamu Yàlla bi. Premier wàcc ko Alxuraan lawhul mahfuus la. Lawhul mahfuus foofu la bind lépp. Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Gis nga fii imaamin mubin bi maanaa fii lawhil mahfuus.
Fii lawxul mahfuz.
Wa kullu shay'in fahaluhu fi subur wa kullu saqiirin wa kabirin mustatar wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba.
Kitaab.
Lawhul mahfuus a ngoog. Moo tax nga dem ci Alxuraan mu ne la.
Innahu la qur'aanun majidun fii lawhin mahfuus.
Mahfuudin.
Waaw.
Dëgg la de.
Mo bi mu ne fahaanun lima yurid hal ataaka hadisul junuud Firawna wa thamud bal lillazina kafaru fi taksibin wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'aanun majid fan fii lawhin mahfuus.
Cey.
Kon première wàcc gi lawhu mahfuus la.
Waaw.
Deuxième bi, guddi gii nag di laylatul xadri, àggagun ci laylatul xadar, waaye ci weeru koor wii ci guddi gi laylatul xadar la Yàlla yebal Jibril, daat koy dolli doos ba mu am résistance bu mën a dem foofa.
Waaw.
Waaw, alxuraan bul defee ne Jibril bi muy Jibril rek la dem jël ko, déedéet. Fa mu ne ci lawhul mahfuus, bu fa Jibril dem dañ koy dolli doole, dolli ko kattan. Moo tax nga dégg alxuraan tagg ko innahu la qawlu rasulin karim, waaye sii quwwatin, xuwa boobu dañ ko koy roof, sii quwwatin hinda sil harsi, daat koy def makiin mutaahin samma amin.
Mati. Sil mati.
Bu ko defee wama saahibukum bi majnuun, mu mën a ñëw.
Kon xanaa loolu tax mu ne law anzalna hada alqurana Ala jabalin.
ala jabalin. Kon de la ra'aytahu xaasihan mutasaddihan min xasyatillah wa tilka al amsal nadribuha linnaas. Doy na sëkk.
Wa tilka al amsal.
Moo tax ba xanaa xamoo ni bi Yàlla xamee ni alxuraan buñ ko wàcce woon ci montagne mu tas, ki ëpp doole montagne képp moo mën a dékku alxuraan. Xam nga kan la? Rasulullahi.
Sallallahu alayhi.
Xanaa xamoo ni imaam alxuraan wàccul ci nit ñi?
Déedéet.
Déedéet, ci kenn la wàcc. Ndax kooku rek am dooley dékku alxuraan mooy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo taxaw ci insaanul kaamil mat mat goo xam ne Yàlla peese na ko, waajal ko ba mu doon portale jëmmi Yàlla ci kaw suuf ba mën a dékku alxuraan. Moo tax Yàlla du wax ni ci yéen laa ko wàcce, danaan ci moom laa ko wàcce, mu transféré leen Wa ansalna ilayka la ko wax, mu xaatab la, ilayka asikra bil bayinaati wa suburi wa ansalna ilayka sikra.
Mu transféré. Ilayka.
Bu ñëwee nag li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim.
Pour dimbali kiy seetaan ni mu koy déggee mooy asib dëgg bokkut ak bi nga jënd di nettoyer say karo, bokkut ak bi nga jënd di def sa batterie.
Déedéet.
Waaye yëpp asib la.
Ma gën koo jegeel. Courant bi.
Waaw kay.
Bu déparé haute tension foofee.
Ba ni ku fa dëkk puusal.
Bis boo jëloon matériel yi branché ko haute tension direct, yëpp ay lakk. Attunu ko.
Dëgg la.
Haute tension moom yi bu ko jëlee, moo koy muucu ba jël lam ci attan, jox ko ñoom basse station nag. Poste yi daal di jël.
Dëgg la.
Bu ñu demee jël ba ñëw, ñoom jël ci lañ attan, andil ko waa moyenne tension.
Waaw, moyenne.
Moyenne tension mooy poto lampe yi. Ci lay gars yi xëcc contour yi dugal ci kër yi, daa ci roof ay prise ak nangam, nga taal say télé tàkk ak nangam ak nangam, benn courant bee. Waaye ca Déedéet, gars yi laa jaxasoo rek.
Xanaa xëy Senelec. Rek aywa.
Moo tax ca doos bu njëkk ba. Booba ku ko monté sa kër mu lakk. Alxuraan ngoog.
Ñi am ay 220, ñi am 320.
Moo tax sax ba 12.
ñi ñëw ba 12
Moo tax régulateur bi sax bu ñu ko indee day am nangam volt, nangam volt. Léegi ñi nga xam ne ay chargeur rek yooyu rek moo leen ñor.
Dëgg la.
Nan yem nag ci 22 volt, 120. Waaye yu mag yee mag 1000 nangam 3000 yi am appareil yu mag yee mag lan soxla. Moo loolu nag moo tax alxuraan yonent bi noonu la ko doon tisaaree. Ah, ponk kenn ku ne la nga ca attan. Moo tax dégg-dégg yi wuute. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Gis nga, wa yuallimukumullah wa taqullah wa yuallimukumullah. Abdullah ibn Abbas nee na xamal na ma ci aayab allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Loo xam ni su ma ko waxoon julli ñi rendi ma. Waaw, parce que loolu waa moyenne tension attanuñ ko.
Allahu akbar. Dëgg la, déedéet.
Abu Hurayra lu mu wax, ñaari mbuus la ñu jox ci xam-xam. Benn bi julli na leen ko ba mu jeex. Benn bi buñ ci génne woon benn araf julli ñee nuy rey.
Ay ay.
Parce que loolu ci base dafa bokk ci basse station bi ponkal ya.
Moo tax kii weddi du jariñu.
Alaaj Maalik ko wax. Nee na man kasara man xalla xilmuhu kasura inkaaruhu. Ku néew xam-xam bari weddi.
Wallaay.
Xanaa xamoo ne weddi, rawatina weddi ci loo xamut, jikko ju Yàlla yedde woon yéefar ya la.
Dëgg la.
Bal kasabu bima lam yuhiitu bi hilmihi te walamma yaatihim taawiluhu.
Dëgg la de.
Kazalika kasaba lasina min qablihim fanzur kayfa kaana aqibatu salimin. Weddi ku peegul lépp waru ko gaaw a def. Moo tax alxuraan yonente bee ko séddale ci xeet wi, waaye tollale wun ci nu mu ko séddalee.
Est-ce que du looloo tax mu ni kon alif lam mim zalika al kitab au lieu que hada al kitab? Kon Zalika.
Zalika al kitab daa sori. Déggoo li mu ko wax? Sa xol bi laa peese, waajal ko, alam nashrah laka sadrak.
Waaw.
Yaa ngi dégg, pikiir ko ba mu wóor ma ni moom moo attan alxuraan ndax moo ëpp doole montagne. Moo tax ci sa xol bi la ñuy wàcc alxuraan.
Dëgg la.
Nasala bihi ruuxul amin ala xalbika li takkoona mina munsirin.
ala xalbika
Xul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazalahu ala xalbika bi isnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa busraa lil mu'minin. Xolub yonente bi moom rek am poids dékku alxuraan. Inna sa nulqi alayka waaye xawlan saqila.
qawlan
Waaye yow nag dañ ko man ndax inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana Fa isaa qara'naahu fattabi qur'aana suma inna alayna bayaana.
qur'aanahu.
Arrahman hallama alqur'aana xalaqal insaana hallamahul bayaan. Kookoy rasulullahi, amul morom, salaa salaam. Moo tax moo ëpp doole lépp, kattanam yëmut ak kenn. Kooku nag moo mën a dékku alxuraan. Kon deuxième wàcc gi, lawhul mahfuus la ko Jibril di jëlee ginnaaw bi ñu ko waajalee ba man faa dem. Waaye bu ko fa jëlee, mi ngi mel ni ci wàllu courant nga misaale ko ne boobu haute tension la. Woowu tàngoor ku dul rasulullahi attana ko.
Sallallahu alayhi.
Xoolal sax rasulullahi, réalité bi mu doon muy leeram gi daa bokk te forme nit ki mu yor.
Dëgg la.
Ndax forme nitam ki muy Muhammad, Kooku leeram gee ko mag muy Ahmad.
Muhammad.
Yaa ngi dégg loolu, ku xam-xam nga ko.
Waaw.
Ndax leeram gi ci leen sàkk lépp ba sàkkaale ci forme bi moom. Léegi nag réalité bi moo attan téere bi. Waaye réalité bi, comme ni ñu ko denc ci forme bi, diisaa yub alxuraan gi sax day jey xital ci forme bi.
Dëgg la, da doon ne ci xaal.
Waaw, looloo tax bu mën a saan di wàcc ci moom, lu mu tàng-tàng day ñàkk toy xib.
Day ñaq lu mu
Bu yéegee gileem, gileem gi day goor.
Ndax diis.
Ndax diis lu diis lool di manifesté wu ngir diisaay bi lana mooy forme bi.
Mooy forme bi.
Waaye forme bi bu ànditu nag réalité bi ko attan sax léppay ànd tas.
Dëgg la.
Nee na bu doon wàcc, bu la tegee tànk, Sayyidatuna Aysa ne boo gaawul rocc ko sa tànk damm, parce que yow attanoo ko moo tax.
Déedéet, déedéet.
Kon foofu ngay xamee ni nit ñi attanuñu alxuraan. Yàllaa ko, yonent bee ko attan, waaye moo koy transféré nit ñi nag après, parce que moom moo koy muuc ba defal ko régulateur nag, kenn ku ne mën a jot nangam nag. Kon deuxième wàcc gi moo jógee la huma fas imam. Ñëw fan asamaan su njëkk si di baytul hissa.
Bas baytul abd.
Foofu nag lañ ko déposé, teg ko fa. Léegi nag 2300 yi ne lu ko indi? Ci ngay xam ne yàlla la yonent bi ne woon dogal yi la njëkk a bind ci sabab yi.
Dëgg la.
Nekk de àddina li fa war a xew lépp, alxuraan atte na ko ba noppi, ba denc atte ba baytul hissa, te àggagul ci li ko sabab, muy xaar na sabab ko pour nu atte ko.
Mooy kii joué film rek.
Waaw.
Film bi day pare. Ñu soog la ko indil, nga toog di seetaan. Mais réalisateur bi mën na la wax ci film bi loo xamagut.
Yàlla nag bu melutoon noonu du doon yàlla bi. Bu fekkoon yàlla faaw xew-xew bi xew ci nun mu doog koo yëg.
Dëgg la.
Di ko jéem a wutal atte.
Waaw.
Kon day moom moo ñëpp a yem bi. Déedéet.
Allahu akbar.
Li ko def yàlla mooy li xew lépp xew na ci moom ba noppi avant mu koy feeñal ci nun.
Allahu akbar.
Wa in min shay'in illa indana xazaa'inu wa ma nunassiluhu illa bi qadarin maalum. Waxaat na wa kullu shay'in indahu bi miqdaar qad jahala allahu li kulli shay'in qadra. Alxuraan a ngoog.
Tey.
Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa ma amruna illa waahidatun kalamhin bil basar. Kon suñu borom dogal yi moo jiitu formalisation. Moo tax alxuraan baqara ba naasi, fatiha ba naasi, atte na lépp ci jamono ba andi ko première asamaan muy baytul hissa. Guddig laytu xadar nag la ko Jibril def.
Cey.
Jibril global bi la jëlee noo lawhul mahfuus, ginnaaw bi ñu ko waajalee ba mu attan ko, andi ko ci asamaan si tim àddina, ci néeg bu ñuy wax baytil hissati. Foofii nag la Seydina Jibril it continuer di fa jële aaya par aaya ci circonstance ba xew ci àddina ak xew-xew bu xew. Bu fekkee aayaa ko war a atte mu andi ko, bu dee aw saara ko war a atte mu andi ko. Loolu nag alxuraan wax na ko: wala yaatuunaka bi masalin illa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsira.
illa ji'na
Wa qaalu lawlaa nuzila haazal qur'aanu jumlatan waahida kasaalika linusabbita bihi fu'aadaka wa rattalnaahu tartiila. Wala yaatuunaka bi masalin illa jihnaaka bil haqq wa ahsana tafsira. Gis nga, qul man nasalahu ruuhul qudus min rabbika bil haqq li yusabbita allazina amanu wa hudan wa busra lil muslimin. Wa laqad na'lamu annahum yaquluuna innama yuallimuhu basarun lisaanu lasi yulhiduuna ilayhi ajamiyun wa arabiyyun mubin. Ci yooyu aaya, inna allazina laa yuminuuna bi ayatillah laa yahdihumullah wa lahum azaabun. Alxuraan nag tubaarkàlla.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg. Léegi nag ña doon wax naan lu tax yàlla wàccandoowu ko, yàlla ne déet, sama programme dara du ko sensé, la tabdila li kalimatillah. Seeni mbir daa xewandoowul.
Dëgg la.
Fii ci man yàlla nag lépp xew na fa, ndax man awma démb ak tey ak suba, lépp a teewandoo ki sama kanam. Yéen nag da ngeen di dox ci diggante démb weesu na, mënatu leen ko andi. Tey ngeen di dund te du ngeen yàkkamti ba puus ko mu dem.
Déedéet.
Suba it kenn mënta yàkkamti ba ñoddi ko mu ñëw. Yéen temps moo leen tënk ak espace. Comme maa leen tënk ci temps ak espace gis ci sama kàttan te kenn mënu koo burle nag. Suñu borom a ko bari doole. Yaa ngi dégg, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa huwa alhakimul xabiir. Mu ne leen tënk googu nag moo tax yéen damay bàyyi lu xew ci yéen ma indi lu ko àtte, fekk àtte woon naa ko avant loolu. Looloo tax aay yi ak saar yi diir 23 ans, circonstance bu ñu toll, laaj bu ñu toll, xew-xew bu ñu toll, Jibril mi ngi koy jëlee fan? Baytil hissa mooy premier asamaan, di ko indi. Mu njëkk indi iqra maalam yaxlam, mujj indi wa taqoo yawman turja'uuna fii ilallah. Ma gën koo jegeel mbayeen yi. Rafetement bi ngeen indi ci kër gi.
Mbayeen yee ko jàngal sàmbeen.
Yaa ngi dégg.
Ñëwal.
Saako ceeb yi yeeg ya ci aju. Moo ne day conteneur ba ko indi jële ko fa mu ko jëlee. Da koo indeenoo.
Dëgg la.
Waaye bi mu ko indee, engrais la ko def, bitig yi détaillé ko, bitig yi ci koñ bi mooy deuxième bi. Détailleur yooyu ne ci koñ yi nag, mbéyee ni dem fa jëndaat fa saako ceeb beeg yooyu, andi dugal ci magasin bi. Bi dund bi ñëwee ci magasin bi la mat de, waaye kër gi ñaata fan lañ koy dunde pour dund bi jeex?
Waaw.
Ay fan ñu doo ko wax saako ceeb bi jeex na.
Saako ceeb.
Moo ne day saako ceeb bi, bi ko conteneur bi andi rek la jeexoon.
La jeex.
Waaye nag ci utilisation beeg temps beeg waxtu bi ak nangam nangam, def na ci kër gi un mois ñu doog wax jeex na. Kon loo gis rek, misaal mi jege na.
Dëgg la.
Léegi nag bu naan nag maa ngi woon ci unsila fiihil Qur'aan. Alxuraan Yàlla nga ko wàcce ci weer wi ngir ngëneelu weeru koor. Waaye wàcc gi nga ma laaj nu mu demee, ma ne ñetti xeeti wàcc yooyu moo am.
Waaw.
Bàyyi ko ca melaw Yàlla wu tedd wa te jógewu fa. Andi ko lawhul mahfuus.
Waaw.
Jibril andi ko ci guddig Laylatul Xadar. Jële ko lawhul mahfuus, andi ko ci asamaan su njëkk si di baytil izza. Ndax asamaan su njëkk si fi la àddina commencé. Looloo tax ñu naan guddi gi la wàcc àddina. Wax na dëgg, Sëñ Tuubaa lan laaj ne ko diggante mulku ak malakoot firil ni ko, yow mi Yàlla xamal kumpa yi. Madattali madada man laa yaxfa alayhi shay'un juttali bil axfa. Yaquudu hulumal xaybi rabbi muhallimi ila kalkali faydan yuri la sawal maana. Kooku Yàllaay professeur am, xamal ko kumpa yi. Àddina kat coow li bari na, wax nu fu mu commencé ak fu mu yem. Moom na lu ne la xam. Mun leen àddina mooy mulku, malakoota ne ci ginnaawam. Daan leen mulku nag mi ngi tàmbalee mina samaai dunya ila tahta sarra. Sëñ Tuubaa wax loolu. Daani àddinaa ngi tàmbalee ci asamaan si tiim àddina ba juróom-ñaareel bu suuf. Daane loolu mooy mulku. Bu ñuy wax àddina, nga xam ne léeg-léeg nga dégg ñu ni borom jamono, jamono foofu la commencé. Mooy li tàmbalee asamaan su njëkk si ba juróom-ñaareel bi suuf. Sëñ Tuubaa nee na mbindeef yi dox ci diggante boobee bépp, ki fi nekkal Yàlla moo leen yilif. Ñu ne ko luy malakoot? Mu ne mina samaai dunya ilal harsil hasim. Li tàmbalee ci asamaan su njëkk si nag ba ca aras Yàlla ju màgg ja, loolu la ñuy wooyee malakoot. Aras nag am na leneen lu ko topp, yooyu du waxtaan bi. Léegi nag kon addina mi ngi tàmbalee ci asamaan su njëkk si. Looloo waral comme nag Alxuraan mi ngi fanaan ci guddi Laylatul Qadr ci asamaan su njëkk si, kon guddi googu la ñëw àddina. Ndax dafa ñëw ba ci entrée àddina rek mu taxaw. Ah, ki jëm Cees, boo gisee xase gi bee fa nii Cees rek agsi nga, waaye ndax tax na laa wàcc, da ngay dem ba sa kër.
Déedéet, dëgg.
Kon kenn ku ne fi nga dëkkee ci dëkk bi.
Dëgg.
Waaye boo ñëwee ba ci entrée bi dugg nga ci dëkk bi. Looloo tax Alxuraan ñu mën a wax ne guddi Laylatul Qadr la wàcc ci àddina, ndax ci lañ ko indi ci asamaan su njëkk si. Te asamaan su njëkk soo si la Borom Tuubaa ni fi la àddina commencé. Léegi nag imaam, foofu la Alxuraan doon wàcce nag di ñëw nag. Loolu nag guddi Laylatul Qadr la. Moo tax bokk na ci ngëneelu weeru koor. Alxuraan nee na weeru koor mooy weeru barkeel. Seetlu woo saxru Ramadaan rek la ñuy teg al mubaarak.
Waaw.
Seetlu woo loolu.
Daanaka ñooy ànd.
Ñooy ànd. Ku lay ndokkee sax danaa la Ramadaanal mubaarak.
Ramadaanal mubaarak.
Xam nga lu ko def? Yàlla nee na téere bi, ndax Alxuraan daa bokk ci ay turam mubaaraka.
Mubaarak.
Mooy téere bu barkeel bi. Inna ansalnaahu fii laylatin mubaaraka. Inna kunna munsirin. Gis nga Alxuraan, tabaarakal la si, gis nga tabaaraka, baat baa ngi jóge ci baraka.
Baraka.
Baraka nag melo la ci Yàlla. Moo tax mu ne tabaarakal la si, boppam lay wax kat. Kookoy kan? Mu ne nazalal furxaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nasira. Nga tabaaraka la si in saa jaxala laka xayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al anhaaru.
Wa yaj'al
Tabaaraka la si jaxala fi samaai buruja wa jaxala fiha sirajan wa xamaran munira. Fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Dégg nga? Gis nga tabaaraka la si bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaaraka foo ko déggee baat ba ca topp mbindeef mënu ko. Ñetti baat yi, tabaaraka, subhaana ak huwa lazi, foo ko gisee ci Alxuraan la ca topp mbindeef mënu ko, parce que Yàlla ak Yàlla ji lay wane.
Allahu akbar.
Waaw, vérifié ko na ko kaa ngi yëpp vérifié. Foo déggee baatu tabaaraka la ca topp mbindeef mënu ko. Foo déggee baatu subhaana la ca topp mbindeef mënu ko. Foo déggee baatu huwa lazi la ca topp mbindeef mënu ko. Parce que Yàlla yàllaam ji lay présenté, day mel ne kuy bàkku pour maa ka ñàkk moroom. Boo ne ko lu tax, mu ne li ma def.
Dëgg la.
Gis nga tabaarakal la si, ku barkeel ki mooy ki nga xam ne moo wàcc Alxuraan ci jàmmam ji. Moo tax Alxuraan daa bokk ci ay turam lu barkeel, lum laal barkeel, lu ko laal barkeel. Kitaabun nansalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayati wala yatasakkar ulul albaab. Bokkut ak wa haasa kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarak. Da ngeen ansalnaahu afa antum lahu munkiruun, afa antum lahu munkiruun. Loolu ma nga ci suut lan biyaa. Gis nga kon Yàlla sax suut da koy melal ci ba mubaaraka mooy barke. Léegi nag téere bu barkeel boobu nag, loolu moo waral guddi gi ko Yàlla wàcce ci biir weeru koor, mu tudde ko guddi gu barkeel gi.
Guddi gu
Lu barkeel guddi gi googa guddi la Yàlla tànn wàcce ci téere bu barkeel bi, bàyyi ko ci kii barke di borom barke di Yàlla.
Allahu akbar.
Looloo tax sax Jibril mi ko doon indi, malaaka yi moo ci gën a barkeel, mooy seen seef. Moo tax sax gisoo guddi gi di ko ci Yàlla terale.
Waaw.
Bi mu ne inna ansalnaahu fi laylatil xadri.
Waaw.
Wa ma adraka ma laylatul xadri. Laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Dani tanassalul malaayikatu ba noppi na lan? Wa ruuhu fiha. Moo ne bi mu nee tanassalul malaayikatu, Jibril dugg na de.
Waaw.
Malaaka yi dañ ciy wàcc.
Waaw.
Waaye wa ruuhu Jibril itam fiha day wàcc.
Waaw. Loo gis am na chef.
Loolu lañ tuddee ismul xaas baxdal xaam.
Waaw.
Ah, plateau bi day ñëpp teew nañ, seen Xaadim Seen sax teew na.
Teew na, ah.
Bi nga nee ñëpp, seen Xaadim Seen dugg na.
Waaw.
Waaye seen Xaadim Seen daa doon ci biir ñëpp lu ràññiku.
Lu ràññeeku.
Moo tax nga daal ko biraan ne seen Xaadim Seen sax teew na.
Loo tax sallallahu alayhi wasallam ni bu ngeen di dajeeg nit ñi, ku ne jox leen ko wàccuwaayam.
Jox leen ko wàcc Waaw, nit la wax.
Foofu waxul jullit de. Tey yaa ngi toog fii, benn nit di ñëw, xam nanu ko, yow bu lijjanti ay mbiram, waykat la, fecckat la, tëggkat la, en tout cas lieu bi su ñëwee buñ ko waree jox cëram na ko am.
Ndax wala xade karam naa bani aadam.
Ok.
Ndax xoolal xalima ki bind nit ki. Moo tax yonent bi dane wa ansilu naasa, waxul wa ansilu mu'miniina de, wa ansilu naasa manasilahum. Wàcce leen nit ñi seeni wàcc waay. Ndax nit ki Yàlla sàkk def ko nit rek teral na ko. Bu ko neexoon mu doon mbaam xuux wala jën.
Dëgg la.
Ah, kon lam ko tànnee def ko nit rek, loola Yàlla jox na ko cër.
Maa ngi ci jublu sax nag waykatu àddina yi, waxuma waykatu dii de.
Waaw, loolu dafa mat a xam. Moo tax nit la Yàlla teral, doomu aadama nit, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim.
Waaw. Taqwiim.
Xalaqal insaana min xalaq. Moo tax xalaqal insaana sax moo waral iqra wa rabbukal akram. Gis nga baatum akram mooy ki ëpp taraanga moo leen teral. Foofu insaana la jëfandikoo, tëje akram.
Tëjee aj.
Moo tax Yàlla koo xam da nga koy fonke ci lépp, rawatina doomu aadama.
Dëgg la.
Léegi nag gis nga foofu, kon gis nga mbir mi ni mu demee. Moo tax baatu mubaaraka mi ngi jóge ci guddi gu barkeel gi Yàlla tànn feeñal ci yëf yi. Moo tax Jibril Yàlla tudd na ñëpp tuddaat ko. Loolu mooy ismul xaas badal xaam. Léeg-léeg mu def ko nag ismul xaam badal xaas.
Badal xaas.
Ndax boo demee fële ca xamayata dane yow ma yaqumu ruux Doog ne wal malaayikatu.
wal malaayika.
Gis nga Daa njëkk tudd ruux muy Jibril.
Dëgg la. Waaw.
Bi mu ne wal malaayikatu, Jibril du gàtt. Foofu daa Foofu ilimaan la fa.
Foofaat ilimaan la fa.
Waaye sew alxuraan daa bëri ay daqaayix.
Oh.
Moo tax alxuraan lu nañ koy waxtaane.
Xam nga noo koy déggee? Fii président bu sànq bi. Tanazzalul malaikatu war ruux.
War ruux fiiha.
Mooy ñëpp dañuy toog, président de la république soog a ñëw toog.
Waaw.
Te bu duggee kenn du duggaat.
Bu duggee kenn du duggaat.
Fële noo koy déggee, imaam day dugg ba noppi. Su ko defee nit ñi daal di ku ne mën naa ñëw topp ci ginnaaw.
Doog a topp ci ginnaaw.
Imaam day taxaw, ñu topp ci ginnaaw.
Ñu balaa kenn kàbbar di jug.
Waaw.
Imaam a wax allahu akbar.
Waaw.
Bu ne allahu akbar ñëpp jóg. Gis nga yow.
Fii chef la, fii njiit la.
Fii chef la, fii njiit la. Gis nga, te loolu lépp mi ngi ko amee ci daraje rasulullahi, Waaye ci barkeb alxuraan mi nga xam ni moom la Yàlla doxalee diggam ak rasulullahi.
Daraje Rasulullahi. Dëgg la.
Kon gis nga weeru koor moom rek am alxuraan, guddi googu Yàlla wàcce ci alxuraan, tudde ko laylatul mubaaraka, daal di koy tuddee laylatul xadri. Xam naa ni sax xaw na maa kii mën naa naa yemandi foofu.
Jeena bu lay neex.
Ñu dellu si.
Bu lay neex en tout cas ñiy seetaan ñëpp.
Bu la soobee it ma xuusaat de, man de awma kii.
Waaw, maa ngi ñëwaat ci yow.
Kon baax na.
Dama bëgg parce que ñiy seetaan imam ñëpp kontaan nan. Xam nga lu tax? Nit ki li muy wax su ko jekkoo, macha Allah, day nekk en l'aise. Beneen bi ci topp, xaw ma ndax yëg nga kom déet, mais waa daara ji suñ lay seetaan da leen di soññaat ci nafar, parce que li ngay soxla nga di ko jëli, loolu dafa am njëriñ. Kon nag damay bàyyi nga dallu, ma daal di ñëw sama waay bégalaat nu, su ko defee ñu daal di wéyal.
Waaw.
Gën a sàmm, gën a aar. Li sëriñ bi waxtaan léegi neex na, waaye yow it fi nga jaar neex na. Di ci ndokkeel bu baax nag soxna si, soxna Ayda. Yal na Yàlla dëgëral ko.
Amiin.
Sëriñ bi am na ndono loo xam ku ko téye yokk ko, kuy ñaan war laa ñaanal, te deful lu dul yaru, baax, am njëriñ. Ñett yooyu nag kenn du ko boole te Yàlla bëggu la. Baax, yaru, am njëriñ. Lépp lu cheikh bi doon def bi mu ñëwee yokku na ko. Doy na sëkk. Am na ñoo xam ni cheikh bi ku ne defal na la teraanga, waaye ñun ci loxoom lan xamee teraanga cheikh bi ak sëriñ Saliou. Kon yàlla na Yàlla dëgëral ko te sàmm ko. Sëriñ bi yaa ngi woon nag ci point bu neex, te mooy laylatul qadr. Ah, boros nga ko. Aywa, mi ngi ñëwaat léegi.
Wallaay, sëñ Xaadim bi ngi ñëwaat léegi. Jërëjëf imaam.
Waaw.
Sëñ Xaadim Seen, noo ngi lay ndokkalewaat bu baax. Yi fi neex na, yëngu na te xam-xame na.
Dëgg la.
Moo yi muy wax day jàngale Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yow Yàlla na Yàlla gën a dëgëral la.
Amin.
Imaam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ci seere yooyu nga seere ci Soxna Aida Saliou, wax nga dëgg. Ku ko gën mënta am. Ndax li tax mooy gën ñu ngi koy natt ci waxi yonente bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te waxi yonente bi mooy waxi Yàlla, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
in huwa Dëgg la.
Yonente bi moo wax ci hadiis bu wér ne alxalqu xiyaalullaahi wa ahabuhum ilallaahi anfahuhum.
La ilaha illallah. Mooy lan?
Mbindeef yi muy doomu aadama yi ñooy njabootuk Yàlla ci kaw suuf, na Yàlla leen fi indi.
Waaw.
Daane Yàlla mi leen fi indi nag nee na Ku ci ëpp njariñ ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Moo ëpp daraja fi moom. Te moom la Yàlla gën a sopp. Moo tax boo Soxna Aida ku koy seere di nga seere ne ku am njariñ la ci mbindeef Yàlla yi.
Ci nit ñi.
Ku am njariñ la ci nit ñi. Ak maandooy tax sax, waaye doo mën a xam sax koo xam ni am na njariñ ci nit ñi, njariñ lu toll ni li mu am te dëkke ko.
Dëgg la.
Yonente bi nag moo ni képp ku ëpp njariñ ci nit ñi, yaa ëpp daraja fa Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax Soxna Aida.
Te sallallahu alayhi wasallam bi mu fekkee waa ji di jaamu Yàlla, di atikaaf, ñu ni ko kii du jug ci jàkka ji, mi ngi ci xeetu jaamu Yàlla yépp. Dañu ana ki koy dundal?
Ñu ne ko moo ngi nii.
Waaw, mu ni moo ko gën.
Mu ni moo ko gën.
Yaddul ulya xayru min yaddi sufla.
Sulfa.
Waaw.
Te gis nga imam, Soxna Aida li lay xamal ni ndono lim doon dafa rëy. Mooy mission cant gi muy bernde. Togg di joxe.
Dëgg la.
Day mission boo xam ni yonent bi salaa salaam daa wax ci hadis ne, ci hadis ba imam Ahmed moo ko indi. Yàlla nee na ñi muy cërale sax ñu yor cërub di togg di joxe ci kaw suuf.
Waaw.
Mooy ñim gën a tànn ci jaamam ñi, maanaam jaam ñi ña cay tànneef.
Allahu akbar.
Inna min xiyaarikum man at'ama taama. Te inna arfu tawkiid la.
La ilaha.
Yonente na ni sa dëgg-dëgg mbindee fi Yàlla yi.
Waaw.
Ñi Yàlla def ñuy séeri tànneef mooy ñi ci gën.
Waaw.
Ñoom lay jagleel mission togg di joxe. Ndekete togg di joxe sa bëgg koo def taxul nga di ko def de.
La ilaha illallah.
Yàllaa la koy tànnal, te fekk bi mu la koy tànnal da lay njëkk a tànn nga bokk ci ñi gën.
Mais sëriñ bi jox benn nit benn tibb mu lekk ko moo gënal Yàlla tabax juma.
Yonente bi lañ fekk mu toog.
Waaw.
Ci addis boo xam ne Buxaari ak Muslim dage na ci mu muttafaqun alayhi. Laaj ko laaj bu rëy.
Waaw.
Addis boobu Omar ibn Haas moo ko nettali radiyallahu ta'ala anhuma.
Radiyallahu taala.
Dañ ne yonente bi ayul islaami xayrun, laaja ngoog.
Waaw.
Sa diine jii di lislaam, di diine Yàlla ji nga indi ci kaw suuf, lu ci gën?
Cey.
Xoolal tontu bi yonente bi.
Mu ni ko.
Te addis yëpp, addis baa ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, jànkat yëpp nga koy dégg. Tuthimu taxaama wa taqra'u salaama bi man arifta wa man lam taarif.
Wallahi.
Li gën ci diine ji, premier point, mu ne ko am ko mooy togg aw ñam di ko joxe te Yàlla tax, moo gën ci diine ji. Ne ko su jàllee nag ci saare am nuyoo ci koo xam ak koo xamul, nga yéene ñëpp jàmm.
La ilaha.
Te togg di joxe boole ko bég tey bégle mooy boole di joxe ba noppi yéene nit ñi jàmm, ndax ku amul jàmm du bég. Loolu la Sëñ Saaliw ne Sëñ Béthio. Cant gi bernde la, bernde rendi, tuur dareet, togg ñam bu bari te neex, di ko séddale, doo ci am xejj ak seen, ba noppi da ngay bég yow mi koy def. Ba noppi jubloo bégal ñi ngi koy jox. Soo noppee doo ko taxaw ca mbooloo ma wax li la Yàlla defa ba tax nga di ko sant. At tahaddusu bi nihmatillahi sukurun wa tarkuha kufrun. Mu fekki wa ama bi nihmati rabbika fa hadis. Mission Cheikh Béthio ci kaw suuf mooy mission bi gën ci lislaam. Te moo féete kaw ci yoonu Serigne Touba wii. Moo tax Soxna Aida doonoom du lu ndaw. Xoolal, entre parenthèse rek ci wax la.
Waaw.
Lii Soxna Aida di def. Dëkke ko nag. Muy di togg di joxe di sant Yàlla. Di ko jaarale ci buntam ci Yàlla, di sunu bunt di Sëñ Béthio. Mii ko booleeg Serigne Saliou. Mii Serigne Touba. Togg di joxe moom, xam nga lu nekk weeru koor.
Waaw.
Léegi nii lu ñu doon waxtaane ngëneelu weeru koor te pareegunu.
Waaw.
Imaam, pour wax la ni Soxna Aida mission bu rëy la yor.
Wallahi.
Boo xam ne xawma mission bu ni toll. Moo tax Soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg te wér.
Dëgg la, amin.
Ñëpp ko war a ñaanal kuy ab jullit.
Allahumma amin.
Dayob togg di joxe boo ko bëggee xam. Weeru koor yi moo la koy wax. Laaj ma nu mu la koy waxee.
Nu mu la koy waxee?
Bi Yàlla yi doog a daganal weeru koor, bi ñu koy doog a wàccee. Ci première aaya bii. Nga xam ne ci la wàccee weeru koor. Mu ni yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquun ayyaaman ma'dudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar wa ala lazina yutiiquunahu fidyatun ta'aamu masaakiin faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum Xoolal, wa ala lazina yutiiquunahu fi la coow li ne.
Waaw. ta'lamuun. La ilaaha illallaah.
Borom tafsir kat yi ñenn ñi dan ni dañoo ci ëpp.
Waaw.
Bi Yàlla njëkkee wàcce koor dani obligé wu ma ñëpp pour ñu woor, maa forcé wu ma ñëpp ñu woor. Daan ne ku ko man wooral. Koo xam ne tànnoo woor, tànnal léegi bit bu set nga jël lu regg nit nga jox ko mu lekk, mu remplacer ci yow yoolub koor. Ñenn ñi xam ne dañ fay nattale waxal la seen laa yutiiquunahu. Loolu mooy ñenn ci wax bi xam ne dañ ni ku ko mënut. Am ñu ne déedéet, dañ koo folli léegi. Waaye Mansuux la, waaye avant nu koy mansuuxal, Yàlla aaya bi mu njëkkee wàcce dani daganaa na, wàcce naa ci yéen koor.
mansuux la.
Koor nag lu rëy rëy la. Tiyaaba ji ki nekk kenn mënu koo fay ku dul man Yàlla.
Wa ana ajzi bi.
Bi. Ndax nee na koor maa ko jagoo.
Waaw.
Koor rek mooy jaamu Yàlla goo xam ne suñu borom nee na mbindeef yi bokkaalee nañ ma nu ne ci jaamu ba mu des koor. Mbindeef su jootal na ku dul Yàlla. Mbindeef jullil na ku dul Yàlla. Mbindeef màggal na ku dul Yàlla. Mbindeef ñaan na ku dul Yàlla. Waaye ba àdduna xeweeg léegi kenn mës sa bokkaalee Yàlla ci koor. Maanaam am loo jàppe Yàlla te du Yàlla nga di ko wooral mës sam.
Lu la nit naw naw boo ko nee bul ndékki tàggoog moom.
Maa la wax loolu, dootu leen juboo.
Du ñëw.
Nee nañ docteur ba daa am malade tàmbali. Malade ba mayeen la.
Nangam da nga koy bàyyi, mburu mi, suukar si da nga koy bàyyi, xorom si da nga koy bàyyi, ah, café it dootoo ko naan, ataaya bàyyi ko, ndawal it na nga ko ba. Nee na dañuy ñokket ci lal bi ne ko docteur, mu ko am ko yow mii laay ba.
Bu ko baa wér de.
Waaye xam nga koo teree lekk rek ngeen tàqali ko.
Wallahi.
Tiir yaa ngi nettali bu wax la mission Soxna Aida, maa ngi ci aaya wax la siy tixoonoo.
Waaw.
Tiir yaa ngi nettali ne dañoo xëy bis jaamu Yàlla yi julli. Cër yi daal di ñëw ci biir. Ndax yow gis na ni daal da ngaa bëgg lu yomb. Julli gi amoo dara loo ci participer. Yow daal da ngay encaisser rek ñu lay duy ba nga fees te defoo dara. Ah, mu ne yéen lu ngeen di def? Bët ne ko maay xool fi nii sujjóot.
Waaw.
Ak fi tànk yi di tegu. Loxo looy def? Mu ne maa yor kàbbar yi. Tahrim bu ni ka takribul ihram, takbiratul ihram maa yëkkati.
Waaw.
Ah, mu ne yow làmmiñ nag? Mu ne maay tari Fatiha.
Sujjóot maay appuyé.
Waaw, mu ne ko bu ni sujjóot maay appuyé, loxo wax na li muy def. Biir ne làmmiñ yow looy def? Mu ne maay tari saar wi. Ak Fatiha.
Gémmiñ.
Ak sàbbaal yi.
Waaw.
Gémmiñ ne ko maa ko yor.
Waaw.
Nopp yow nag? Mu ne maay diglu li ñuy wax di.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ku ne wax li ngay participer.
Waaw.
Yow daal biir lo tànk yow nag? Mu ne maay taxaw.
Waaw.
Maa yor oom yi it. Yaa ngi dégg, ku ne wax la muy def. Ñu ne ko yow biir da ngaa bëgg lu yomb. Dañ lay sarse rek. Te yow participer woo dara ci julli gi. Mu ne kon baax na, léegi lu ngeen bëggoon? Ñu ne comme mënoo participer, kenn dootu def ci yow dara. Mu ne d'accord, amul problème. Ñu xëy biir kenn defut ci moom, ndékkiwut, biir añut, biir réerut. Waaye lim def, lim jur, bët a gisatut, nopp déggatut, Tànk mënatut a taxaw, lépp bala kew, kenn mënatut a julli.
day miir de.
Ñun nañ seeti biir.
Maa la ko wax.
Nekke kat biir jàpp na ne participer wu laa nekk moo yor lépp.
Te kat li ma neex ci loolu mooy ku am njëriñ du xëccoo.
Déedéet, moom xëccoowu ci.
Ku xam li nga jëriñ.
Dañ leen comme jàpp ngeen daal duma ci dara garaawut.
Doo
Ñu ne ko doot ñu la jox dara, mu ne amul problème. Waaye bi mu defatul dara, nekke biir mooy saako bu deful dara du taxaw. Loxo daal moo yëg ni mënatut a yëkkatiku, bët yëg ni gisatut, nopp yëg ni déggatut, tànk yëg ni mënatut a taxaw. Ñu ne lu xew? Ñu nan seeti biir.
Cey.
Mu ne ah, man damaa nga fa ma newoon rek, ñu sarse ko. Bi biir feesee rek yëf yi doo ko sotti. Moo tax gis nga addis yonente bi mu ne bi ne ko waage di jukki jàkke ji.
Waaw.
Dañ ana ku koy dundal?
Ana ku koy dundal?
Ñu ne diw sàng ma koy dundal, mu ne moo ko gën.
Dëgg la.
Ndax kookaa tax mu tal ko, kookaa tax mu man ko. Ndax biir saako bu defu dara du taxaw.
Maa la ko wax.
Dama laa bëgg wax Soxna Aida amul morom. Mission bii mu yor ko wax xeeb xamoo diine.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xoolal bi Yàlla doog a wàcce koor. Waxalal la si ne yuttiixuunahoo ci lenn ci tafsirkat yi dan ni booba Yàlla dafa joxe suwaa. Kum neex nga woor te xam ni tiyaabay koor man rek ko koy fay, ma fay la. Ku mënta woor lenn dong nga ko mën a remplacer mu jox la tiyaabay koor. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ni fidyatu taami masakin. Mooy bit bu set nga lele, mooy xool kenn nga jox ko lu ko regg.
Lele. Lu ko rek.
Boo ko defee ñi wooroon yóbbulul la dara, lu toll ni li ma leen fay dinaa la ko fay. Kon gis nga joxe aw ñam rek ka mën a remplacer yoolub koor. Ñu ni nag aaya boobu nag man suux na léegi. Kañ la man suux? Bi Yàlla ne fa man sahida minkumu sahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin nuxar. Léegi nag yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Léegi daal ku ko fekkee ti te amoo ngànt na nga woor.
Ah.
Bu du woon ak aaya boobu kon nekkee foofu li Yàlla njëkk a jàngale mooy lan? Tiyaabay koor lenn dong nga ko mën a dabu.
Waaw.
Mooy tiyaabay joxe ñam. Am na addis bu ko yonent bi gën a firi sax, attaahimu shakiru bi mansilati saaimi saabiri.
Waaw.
Waxul ki joxe ñam de, ki fekk nuy joxe ñam mu lekk ci ba suur. Taahim bokkut ak mutahim.
Déedéet.
Attaahim mooy ki lekk ñam wi, al mutahim mooy ki ko joxe.
Ki lekk.
Kii moom daa xewlu ci bernde soxna yi rek ba suur.
Waaw.
Daa di sant Yàlla ci xewlu gi mu ci xewlu. Yàlla ni ko faye naa la ci xewlu gi ak cant gi tiyaaba yi ka woor woor ga gën a tàng muñ ko ca mbóoya ma ba muñ ga mucc ayib, ma fay ko la may fay aji woor jay aji muñ.
Waaw.
Faye naa la ko ci yow mi lekk ñam yi te sant. Kon ka joxe ñam moom fu mu ne?
La ilaha illallah.
Ah, ka joxe ñam moo kon lu ñu koy fay? Bu dee ki supporter bi rek moo supporter ci bii bu dugg ñu jox ko million, ka dugal bii ba lu muy am? Ah, déggoo ma de. Bit bi daa dugg, yow nga sibile rek. Waa ji ne la comme yaa ki sibile bëgg nga ci bit bi am 1 million bi maa la ko ci jox. Ka dugal bii ba nu muy def ak moom? Xam nga kenn waxut ay waxam.
Dëgg la de.
Yàlla noonu la misaale. Dani ki lekk ci ñam yi rek sant laa fay tiyaabay aji wóor juy aji muñ koor ga ba mu sotti. Kon ka joxe ñam moo nu mu toll? Li lay waxe wanaat tiyaabay joxe ñam ni mu toll, ni ko Yàlla misaale waatee ci koor ba tey imaam, pour wax la Soxna Aida Saliou mission bi mu yor.
Waaw.
Soxna Aida ku mat a ñaanal la, Yàlla na fi yàgg te wér. Soxna Aida mii amut morom laa la wax.
Allahumma
Waaye mission boobu Serigne Béthio ko teg ci ay yoxoom. Moo nekk woon du ma mujj poussé bi mu réer ak seegun sax ci moom, waaye entre parenthèse.
Dëgg la.
Fi may tëjee foofu.
Waaw.
Koor gii nu nekk ñun ñëpp ñoo ngi woor. Fu ñu toll ci fan yi mujj yi.
Waaw.
Fan yi mujj yi ne moo gën a tedd ci fan yi. Ma soññaat samay mbokki jullit. Lu waaye doon def ci weeru koor, ndax ñun baaxoo nañ bu ñuy def weeru koor ba mu tàmbalee jeex ñu lasee. Ëpp naa def.
Dëgg la.
Rasulullah yi nee na koor Fukki fan yi mujj yi moo ëpp daraja ci koor gi, moo ci ëpp tiyaaba, ëpp ci aw yiw. Nee na lu waaye doon def ba agsi ci fukki fan yi, da nga ko war a ful fulaat ko, waaye waru ko wàññi. Ñu ne ko lu tax? Sayyidatuna Aysa indi addis boo xam ne Muslim a ko nettali. Nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi hasril aqiri maa laa yajtahidu fi xayrihi.
Laa ilaha.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana farloo ci fukki fan yi mujj yi farlo goo xam ne du ko farloo ci laneen lu dul moom. Lu mu daan def ci jaamu Yàlla ci biir weeru koor wi, daan ko def ci ay taxawaay ak ay naafila ak i mayeeg ay joxe yu ni mel. Nee na fukki fan yi mujj yi da koy ful ful ko, am ca pëstéef boo xam ne du ko am sax ci 20 fan yu njëkk yi. Te ñun ne ñaare ya bu nu wooree ba am 20 fan tàmbalee nu mu tuddati, jàkke yi dootul fees, tafsir yi dootul nangam nangam, ay ëpp naa def. Ndax fukki fan yi mujj yi moo ëpp tiyaaba ci koor gi, te mooy hiqqun minan naar, ci la Yàlla goree la jaam ci sawara. Fukki fan yi ci la denc laylatul xadri. Fukki fan yi ci la def, ci la def, ci la def ay ngëneel yu dul jeex. Waaye xoolal bu nu wooree na ba koor gi jeex, pour wax la berne ni mu toll.
Waaw.
Joxe aw ñam, mission soxna Aïda Saliou bi. Bu nu wooree ba koor gi jeex, xam nga Yàlla moo ni asawmu lii wa ana Maa moom koor te maa koy fayal sama bopp.
ajzi bi. Waaw.
Waaye am na lu mu ca teg.
Mooy?
Nee na bu koor gi jeexee du ma fay kenn. Seen dossier koor yëpp dama koy aj téye ko premier asamaan. Du yéeg. Ñu ne Yàlla waa lu tax du yéeg? Mu ne li feeg génnewu leen Sakaatul fitri.
zakatul fitr.
Mooy mbuurum koor. Te mbuurum koor la ëpp ci dundu xeet wi lañ koy génnee.
Lañ koy génne.
Bu dee Sénégal da nga naan ceeb ak dugub la ëpp luñ ko fiy génnee, donte dagan na nag génne ko ci yeneen yi ci borom xam-xam yu mujj yi.
Waaw.
Waaye gis nga sax foofu benn lay joxe ñaat. Dem nañ ba woor ba yeggal, Yàlla ni koor mi nga xam ne man rek ko mën a fay, bala maa mën a fay kenn génne leen bernde, na gaa yi bernde wu.
Te li ci garaaw mooy ki ko am mën ko, su ko deful kooram du baax.
Looloo ci garaaw. Ki ko am man Su ko deful kenn du ko fay kooram.
ñu bari xamul lool. Déedéet.
Waaye mission soxna Aida bi rëy na nag. Loo xam ne sax ki woor ba noppi pour mu jot mandaam.
Waaw.
Daa jaar ci liggéeyub soxna Aida bi ñu doog koo fay. Moo tax ku mat a ñaanal la kii ku xam lislaam rek, xam taxawaay bii mu taxaw.
Wallaahi. Waaw.
Xam ne da cee wuutu jullit ñëpp. Loolu nag Serigne Béthio day mission, mu mission cant gi, mission berne, mu teg ko ci ay yoxoom, mu porté ko nag. Yor ko yor goo xam ni addina xam nañ ko. Toggaa jumee kenn dootu ko wax kenn.
Déedéet.
Moom ajjuma ak morom ja, daaray alxuraan yi, imaam yi, hôpitaux yi, prison yi, réew mi, addina léegi sax international la, fépp lay xew ba Makkata Mukarrama.
Kon Yemul kon ci gàmmook màggal ak yooyu.
Déedéet, ajjuma gu jot mu def lu ëpp 50 nag ak la muy àndal, ba ci yére yi donga yi, ba ci boros ada, ba ci parfum donga, doo donga dawal parfum wu, médicament yuy faj donga yi.
Waaw.
Mboolem réew mi yëpp, bépp gox, bépp daara fu mu nekk ci réew mi, camion yi dañ fay dem di yóbbu bernde yi, di faj donga ya, di leen yóbbu ba leen yóbbu mbalaan yu nuy sàngoo, dàll yu nuy sol, ba ci yére yu nuy sol. Waaye yemul ci réew mi de. Ajjuma gu jot noonu lay xewee France, noonu lay xewee États-Unis, noonu lay xewee Amérique. Waaw. Noonu lay xewee Italie, noonu lay xewee ba Maroc, ba Makkatal Mukarrama, ba Madinatul Munawwara, fépp fu ay taalibeem nekk dañ fay amal togg àjjuma yi di ko jox jaam ñi. Kooku bernde international lay def. Waaw, coupe du monde de la bernde bu amoon Sénégal la koy jël di. Xam nga Soxna Aida fi la dëkk, loolu jërul laajte.
Dëgg la de. Dëgg la.
Da lay wóor ni Sénégal la koy jël.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag kon mission la boo xam ne ku xam diine lu mel ni yéen xamee ko ni ngeen xamee, faaw nu ndokkeel ko, ndax day mission bi gën a rëy ci diine ji.
Non, dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na fekkee nit ku xiif nga jox ko mu lekk, moo gën tabax junniy jumaa.
Dëgg la. Waaw.
Xayrun min alfi binaa il jaamihi.
Jaamia.
Loolu sëñ bi wax, yaa ngi dégg. Wa yut'imuuna taxaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala sukura inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqihum allahu sarra salika alyawmi wa laqihum nadratan wa surura wa jasihum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala laraiki la yarawna fiha samsan wala samharira wa daniyatan alayhim zilaluha wa zullilat qutufuha taslila wa yutaafu alayhim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawariran qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana misajuha sanjabila haynan fiha tusamma salsabila wa yutaafu alayhim wildanun mukhalladuna isa ra'aytum hasibtum lulu'an mansura wa isa ra'ayta zamma ra'ayta nahiman wa mulkan kabira.
Miskinan
Berne ko wondi.
Alayhim siyab.
Aaya yooyu yëpp berne lay wax.
Alquran a neex waay.
Moo tax boobu loolu du mission bu ndaw, du ay caaxaan.
Du caaxaan. Mais ñi nekk safara bi Yàlla yóbboo nit aljanna ba mu toog ba jaaxaan ni gees gis ñan ni Yàlla ana diw. Maanaam ku zaayere woon.
Fi jannatin yatasaaluun anil mujrimin.
Anil mujrim maa salakakum fi saqar.
Qaalu lam naku min al musallin nut'imu al miskin wa kunna naquudu ma al xaa'idin.
wa lam naku Man booboo ma daaneel.
Ah déedéet.
Xoolal Yàlla di ñuy nit yi wax kii lu leen fi indi, ñu ni daawunu julli, ñu ne ak lan, mu ni daawunu leel.
Aw ñam. Xoolal.
Kon ki féete woo loolu Ah, kooku Waxuma nag imam, xam nga man dafa am lu ma intéressé.
Saa yu Yàlla waxee.
Mooy waxuma par parloo.
Déedéet.
Gis nga nit su gisee mbaax na ni lii mbaax la ak fu mu gis mbaax. Loolu mooy déterminer sa mbaax.
Lool ku baaxul.
Te gis nga joxe yi ëpp doole mooy jox koo xamul. Papi sa ngi ne sama doom bi ma woowee mu indil ma teraanga Tiwaawan, dama ni waa ji est-ce que juumoo? Mu ni ma déedéet. Ma ni papis bi ñuy defar nag, ma ni ko wallahi wal quraanil azim, ma jël nag bi tojat ko séddale ko samay dëkkandoo ak ñoom. Xam nga lu ma ci nam? Dama bëgg dog wu ne gën a yaatu. Mais xam nga loolu du lu ndaw sëñ bi. Waa léegi est-ce que loolu wax ko warut?
Aha kay, ñàkk koo wax sax moo li war a Ndax wa ama bi nim rabbika.
mooy bàkkaar. Parce que am na ñoo xam ne sëñ bi namunu dara.
Déedéet.
Ba nag ba ñëw fekk na man jënd naa ñaari nag.
Wallaahi Wallaahi.
Mais geste bi dafa grave ci jullit.
Te Yàlla ko digle.
Maanaam jël teraanga jox ko nit koo xam ne yow bu ngeen daje woon am maasa mën na la bañ a xàmme.
Déedéet.
Mais loolu ci la mbaax yëpp.
Soxna Ayda mooy koo xam ni bu nekkoon 100 nit lay jëflanteel, man Saliou mi maa ni la.
Waaw.
97 ku ko ci nuyu mënu laa fay. Berndeem yi ngay dégg mu dem ci réew mi yëpp laa la wax, di dem ci daara yeeg sëriñu daara yi.
Loolu moom wér na, loolu moom wér na,
Man am naa sëriñu daara boo xam ne entre parenthèse ñi koy seetaan ñëpp xam nañ ko.
Waaw. Waaw.
Soxna Ayda at maa dafa dëkkee ak moom teraanga sax ajjuma, dëkkee ko moom korite ak tabaski ak lépp, maam lépp lu ñuy warlu sëriñu daara mu waral ko ko.
Est-ce que Waaw.
Benn 17 avril. Mu ne nag ah boobaak léegi comme musuma gis, gisuma ko, dégguma.
Waaw.
Mu woote bis bi dinaa ci dem. Bi mu ñëwee comme man maa yóbbu yëf ya.
Loolooy ngor di waaw.
Ma yóbbu ko ca moom. Bi ma ne ko kii mooy diw, mu ne ma kan ci? Ma ne ko kii mooy diw, mu ne ma diw man, ma ne ko diw mi dëkk nangam.
Xamu ko sax.
Mu ne ma ah moom mii la.
Xamu ko sax.
Waaye jooy na keroog jooy yoo xam ni moom imaam bi.
Ndeysaan.
Ma laaj ko ne ko waaw imaam bi ma ko defalee ba mu nopp, ma ne ko imaam jooy yi lu ko waral?
Waaw.
Mu ne ma damaa mës a gis lu mel nii.
Dëgg la.
Kii nga xam ne lim dëkki ak man.
Dëgg la.
Semaine par semaine.
Waaw.
Événement par événement. Jooyutuma dara ngir moom.
Waaw.
Ma di ko nuyu xàmmewu ma, mooy wane ne def te Yàlla tax lay def.
La ilaha illa.
Keroog loolu la def, du ma tudd turam ndax télé bi. Waaye moom mi ngi may seetaan te xam na.
Dëgg la. Ah mais sëñ bi.
Pour wax la ne la kooku noonu lay liggéeyee, te gis nga Yàlla fu mu tuddee waa sawara.
Waaw.
Buy wax la leen fa yóbbu. Dana ci boole daawun joxe ñam. Wala yahudu ala taxam miskin.
Miskin.
Fa laysa lahul yawma haahuna hamimun Wala arayta lati yukasibu biddiin.
hamim. Fa dalika alladi ala taami miskin.
yadduhul yatim wala yahudu ala taamil Miskin. Gis nga aj Màkka sax am na loo xam ne boo ko ca defee Yàlla danaa la aj gi mënatoo cee bokk lu dul da ngaa rendi.
Rendi.
Gis nga berne ni mu ñëwaatee. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin waaye aw nusuk. Pour wax la.
Hay
Lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha
walakin yanaaluhu taqwa Minkum.
minkum. Wa atihimul qaaniha wal muhtara kasaalika saqarnaha lakum laalakum taskurun. Ma nga tàmbalee fa isaa wajabat junubuha fa kulu minha wa atihimul qaaniha wal muhtar kasaalika saqarnaha lakum la'allakum taskurun. Moo tax Sëñ Saaliw mi xam dañu koy alxuraan ku ko dégg te déggante woo ko ak cant rek lay wax.
Man Non, mais loolu mooy tax nit nekk fi mu war a nekk. Gis nga sëñ bi, ku baax sax ca, bu mu la jaaxal, umpantewul ak boroomam. Ah, parce que Yàlla bi muy wax mbaax waxul ku dañu ku ñëw yowmal qiyaam indaale ko. Kon ndeke dina am ku baax ba yàgg mu lâché.
Waaw.
Dina am ku baax ba yàgg mu perte. Waaye ki sax ci mbaax ba ñëw indi ko yowmal qiyaam, kooku lay fay.
Kooku lay fay. Soxna Ayda, aw baaxinam sax moo baax.
Ca joxe ñam moom, waxuma sax togg gi, parce que togg gi leneen la. Ñun duñu ay jaahil.
Cofee la koy
Ci anasilul arbaa la ñuy liggéey. Gis nga nit am na fu muy toll, foog mu togg joxe soog a nekkaat ci ligne bi. Ni mu nekkee ci sharia, noonu la nit di demee ba yàgg léppam taxaw.
Waaw.
Foog nga togg. Waxuma xool boo saxee 314 nag du baax.
Déedéet.
Boo saxee 100 giléem du baax. Foog nga togg, rayindi, togg, joxe, soog a dikkaat ci ligne bi. Kon loolu ku ko dëkkee, ku ko wax ak ku ko waxul, payuk Yàllaa ngi sa loxo.
Ibrahima Xalilullahi bokk na ci li tax Yàlla takk ko xarit. Toggukat di joxe la woon.
Waaw.
Hal ataa Ibrahim. Hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima almukarramin.
Mukarramin.
Is daqalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun. Faraaxa ila ahlihi fa jaa bi ijlin samiin.
Ajlin Samin.
Fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakuluun. Gis nga de.
Taakuluun.
Fa awjasa minhum xiifa qaalu laa taqaf wa bassaruhu bi ghulaamin aliim. Moom loolu da caa gaawoon. Bu musaana togg ba noppi dina dox 40 kër.
Waaw.
Bu gisul kenn dox 40 nii, dox 40 nii, dox 40 nii, ba gisul kum lekkal doo ko sañ a lekk. Foofu la tolloon ci mën a bernde. Foofu la ca tolloon moom.
Parce que loolooy dëkkandoo.
Loo
40 nii, 40 nii, 40 nii, ñeent. Léegi nag charia ni la soo toggee ginaar mu xeeñ sa dëkkandoo nga lekk ko ba ko, Doo nitu aljanna.
Déedéet.
Ku fanaanoo ndab lu des sa kër, desitu ñam, nga tëdd ba bët set, am ci quartier bi ku fanaanoo xiif, nitu sawara.
Wallahi, wallahi.
Ni sëñ bi ñam moom.
Déedéet, ma jox waat beneen misaal ci joxe ñam.
Waaw.
Yonent bi moo nu jàngal ci hadiis loo xam ne boo jàngee téere fiq yëpp sax dañ koy firi.
Waaw.
Risaala ak Misbaahu Saali nangam. Jullik àjjuma.
Waaw.
Yonent bi dane ka ëpp tiyaaba mooy ka njëkk a ñëw ca jumaa ja, ka ca topp topp ca, ka ca topp topp ca, ba ca ka mujj a ñëw. Waaye nee na bi ni xayma seeni tiyaaba ginnaaw bi leen fayee seeni julli ba noppi, dañ ni dañuy tàmbalee ci ka mujj a ñëw. Ka mujj a ñëw, dañ ne dañ koy misaale ku mel ni ku baxal am neen jox ko nit mu lekk. Ka ca topp mel ni ku rendi ginaar togg jox nit. Ka ca topp mel ni ku reyu bëy. Ka ca man na nga xam ne moo fa njëkk, yonent bi dañ daa mel ne ku rey gileem toj ko togg ko joxe. Te julli gi àjjuma laa la wax de, bu fekkee julli gi lan nango ba noppi, fay waaji julleem ba noppi di xayma tiyaaba ja ci njëkk gum fa njëkk ak farlu ci togg joxe.
Est-ce que
Tàmbale ko ci ka def gileem ba ca ka defum neen. Waaw, ki nga xam ne moom loolu defu ko niyaas, daa rey li tàmbalee gileem ba ca ginaar, tekkee neen tekke togg ba mu baax joxe ko, te mënoo ko ci diine ji tekki.
Cey.
Déet, soxna yi de ku ko yeb da nga koo xamut de.
Est-ce que
Te dinaa la yëgal dara. Bernde yi boo xamoon ni mu koy saytoo, ni mu koy toggi ji, moo koy jiiteel boppam.
Da koy fekke.
Lii muy defar nii ci lay xewlu moom aku njabootam. Xam nga alxuraan dañu wa lan tanaalul birra mimma tuhibbuun fa inna allaha bihi Bu fi kenn joxe loo bëggul la wax.
hatta tunfiqu wa ma tunfiqu min shay'in bihi alim.
Daan ne du ak mbaax ñu naan yaa ko baax ngay joxe loo xam ne yow mi koy joxe bëggoo ko. Te ku la ko jox doo ko jox, doo ko jël. Di jox nit ñi lu nuy lekk te yow bokkut ak li ngay lekk. Yàlla nee na ku ne la yaa baax it baaxoo.
Lekk ceeb ba joxe xooñ gi.
Déedéet, lan la wax te du baax mukk.
Lan, waaw.
Lan tanaalul birra, lan lu mu dàq du jël si.
Dëgg la.
Du am ak mbaax mukk. Hatta tunfiqu mimma tuhibbuun, lu dul da ngay joxe loo bëgg. Wa aatal maala ala hubbihi.
xubbihi Zawil qurba.
Li ngay joxe da nga koy bëgg. Waaye nee na bu leen mel ni ñi nga xam ni li ñuy joxe walastum bi aaxisihi illa an tuxmidu fiihi.
Aywa ji.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu.
min shay
Waaye wa ma anfaqtum min nazarin aw nasartum fa inna laa yaalamu wa ma lissaalimin ansar in tubdu sadaqatan fa ni'ma hi. Waaye joxe loo xam ni as-seytaan ya'idukum al-faqr wa yaamurukum bil fahsa wallahu ya'idukum maghfira minhu wa fadlan wallahu waasi'un alim.
Aywa ji.
Waaye joxe loo xam ne nee na buñ takkoon say bët, buñ takkut say bët ba doo gis, buñ la ko joxee doo ko jël.
Cey.
Illa an tuxmidoo fiihi.
Cey.
Walastum bi aaxisihi illa an tuxmidoo fiihi. Soxna Ayda du kooku de.
Na ñun spécial dinañ fi am émission ba spécial dañuy waxtaane joxe ñam.
Waaw, loolu nag danaa ci dégg.
ak Parce que loolu moom dana yaatu.
Boo gisee ma teg sama baaraam foofu, gis nga lii muy joxe ci lay xewlu moom. Moo tax ni mu koy saytoo moo koy jiite.
Dëgg la.
Lu nu war a sóor, lu ñu war a raxas ci ni ñu koy toggee ñam gi nangam, te am na ci yooyu kenn du ko def ci lekk gi, moo koy saytu ba lépp sutti. Ak ngi dégg mu di ko yóbbul nit ñi, te loola lay xewloo moo ko njabootam. Te alxuraan nee na loola dig mbaax. Soxna yi dem mii moo fonk doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye xaw nañoo kii sax, waaw.
Waaw, léegi nag ñi ngi may wax ni sax 10 minutes ama dese.
Fii mu ne.
Dama bëgg nga lii rek day wane ni ku baax la, daanaka mbaax la ñuy waxtaane ak alquran.
Wallaay, wallaay.
Bi mu ci duggee jël na ci lu yaatu.
Wallaay, wallaay.
Loolu nag yàlla na yàlla taxawu ko, taxawu njabootam, taxawu ñi mu àndal.
wallaay, wallaay. Amiin.
Ndax tam ànd ci mbaax dafa am solo.
Amiin.
Waaw, nit du gëm mu baax.
Déedéet.
Waaw, soo gëmmee baax rek yàlla jéppi na la, yeneen ci bi jéppi na la.
Wallaahi.
Yàlla bu nu gëm mu baax.
Yàlla bëggul ku gëm mu baax.
Imaam, yan kàddu ngay terminer wala ma bàyyi sama gars yi tëj?
Moom mu tëjee ko xasaayitu Serigne Touba, ndax ni ngay gisee nii. Mi ngi may aw de, waaye ak a mën a jàng xasaayit.
Waaw, loolu dina ci baax.
Waaw, dama bëggoon li man li ma bëggoon tëjee.
Waaw.
Gannaaw man def naa defaat.
Waaw.
Te xam nga lu baax du doy.
Bu ñuy tëj ñu jox ko.
Waaye yéen a baax waaye.
Waaw, moom li ma bëggoon tëjee.
Ah, li ngay ànd de.
Waaw, laa ko bëggoon bàyyee moom mu tëjee ko xasaayitu Serigne Touba.
Xasaayit waa jeex na. Kon bàyyi bu ma tàggoo ak sang bi ba noppi. Mu defal na, mais sëñ Saliou kontaan nañu.
Ñoo gën a kontaan.
Parce que nit booy waxtaan ak borom xam-xam, yow miy wax ak moom sax yaay gën a kontaan téléspectateur bi. Men wér na ma ni maak yow rek bu ñuy waxtaan doy na.
Wallaay. Wallaay.
Waaw, même bu amul benn téléspectateur. Rawatina nag gis naa Facebook bi mi ngi toj. Gis naa yeneen plateforme yëpp ba ci YouTube bi. Gaa yaa ngi participer massivement. Ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la. Yan kàddu ngay.
Waaw, man de imaam xanaa sant bu baax ci def ak yow jotaay.
Waaw.
Def ak télé bi jotaay, waaye surtout yow. Ndax waxtaan ak borom xam-xam daa neex lool, lim jafee noonu la neexee. Yow waxtaan ak yow dama ciy bég, ndax ni nga mel ci alxuraan ak ni nga mel ci xam-xam, mel ko ci sunna. Waxtaan yow ci loolu daf may neex. Fi mu ne sax gis nga ko, suñu waxtaan daa mujj gàtt ba ndax waroon nañoo dugg ci laylatul xadar.
Wallaay wallaay.
War a dikk ci laylatul xadar ak Serigne Touba, war a dikk ci diggante laylatul xadar ak Serigne Saliou ak Cheikh Béthio.
Wallaay.
Loolu lépp programme woon nañ ko, waaye neexit waxtaan wi tax na daanaka daa tënku, waaye nag jotaay yi du jeex.
Waaw. Wallaay.
Kon maa ngi lay sant.
Di la ñaanal sunu borom gën laa taxawu.
Amiin, amiin.
Di sant waa télé bi yëpp. Di nuyuwaat soxna Aida Saliou, di ko sant. Di ko ñaanal yàgg fi te wér lool ak mucc rek ak njabootam gépp ak mbokk taalibe yi.
Amiin.
Waaye di nuyu mboolem ñu nuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Waaye imaam, maa ngi beral am nuyoo yi soxna Mame Boussa Diop, sama soxna, maa nga ca kër ga ak njaboot gi di topp jotaay bi, ak sama goro Sëñ Cheikh Diop, di leen ñaanal wér. Fi may daanee la nag, ginnaaw bu ma santee sama gaañ yi, sant téléspectateurs yi toog nii di seetaan ñëpp. Cheikh Daouda Seck moom Serigne Saliou, ma nga ca Touba ak njabootam di topp jotaay bi.
Est-ce que
Bëgg Serigne Saliou, bëgg goo xam ni foo ko tuddee rek mu tàggoog saw go moo ko njabootam. Di murid saadix nag.
Ndeysaan.
Taxawaayam ci kër Serigne Saliou ñëpp xam ko.
Ndeysaan.
Cheikh Daouda di jàmbaari Xelkom, Cheikh Daouda di jàmbaari Serigne Saliou. Barabu Serigne Saliou nam ko def ñëpp gis nañ ko. Cheikh Daouda sax ci liggéeyal Serigne bi. Ndax waxab li man xadamani ihsaana malakan aw masuuran aw insaana. Wax di xawaa ijal lasina daamoo fi xidmati waxab lahu maaraamoo. Serigne Touba moo ni Yàlla saxal ci faj aajo ñi sax di ma liggéeyal.
Ndeysaan.
Moom liggéeyal Serigne Touba rek ay yitteem.
Ndeysaan.
Bu ko defee bu ma jëlee ab siyaaram moom Cheikh Daouda, dama koy teg ci loxol Alaaji Bekaay Mbuub mi nga xam ni day gorom waaye day mbokkum taalibe. Moom nee na ma Cheikh Daouda sama jëwriñ la, du sama goro. Mu tegal ma ko ci loxol soxna Faat Sekk, doomam ju baax ja. Mu jébbalal ma ko Cheikh Daouda. Noo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, dolli ko wér. Ndax am na njariñ ci jaami Yàlla yi, am na njariñ ci taalibe yi, te am na njariñ ci yoon wi. Kon Cheikh Daouda, nuyoo baa ngi noonu. Alaaji Boubacar Konaté, imaam, maa ngi lay nuyu bu baax, nuyul ma njaboot gi.
Aywa.
Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu itam, jaajëfal mbooloom sunu ay sponsor yi nga xam ni ñoo nu gunge. Ngeen gis leen nii ñu yor produit yu baax, imam, ci ceeb yeeg xam naa sàmbeen bi moom fi mu ne taarkal la kontaan na. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu jaajëfal nag ñi nga xam ni ñoo nuy seetaan ñëpp, jëkkee ko ci techniciens yi. Imam, ku ne ku gis fii ni mu seddee nga xam ne ñun ñii sax ñi ngi kof-kofi, mais ñoom équipe technique bi ñu déterminant lan ci li ñuy liggéey. Lii ngeen di def nag, yal na Yàlla dëgëral leen waaye roof ci barkeem, parce que guddi gi ak période bi lu ci nit ñaan Yàlla def. Yal na Yàlla jox leen ku ci nekk li muy mébét ci xolam ak lu mu mën a doon, incha Allah. Yal na Yàlla defal leen ko, defal ko kilifay groupe bi, waaye defal ko groupe bi. Groupe bi famille la, ñun ñi ci nekk xam nañu ko. Képp kenn ci ñoom li muy def da nga yëg ni da koo bëgg. Looloo tax nag ñu mën cee agsi fii. Yal na Yàlla taxawunu te Yàlla dimbalinu. Lii ma sol nag, ki ko ñaw, imam, sama xalifa lay gërëm ba noppi, Alxaaji Pap Mbay fii ci Faas, yor atelier bu mag, mais doom ja nekk fa muy Ahmed Mouhamed Mbay moo ñaw fii. Charles, jëlal ma ko waay.
Man na ko de.
Ah waaw, sama grand mbubb bu yànj bii daal tarkal la. Ah, dégg nga ma? Ah waaw, mi ngi nii, Mouhamed daal moo jaar fii, tabarkal la. Ah, ñaw bu tabarkal la nii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dëgëral ko et puis sàmm ko. Kon mbokk yi, ñu bàyyi nag sunu sang bi mu daal ñuy yëkkatil xasida Serigne Touba. Su ko defee sëñ Ablaye Camara, fa tabarakallah, ñu daal di yëkkati jataay bi, jox leen dig daje incha Allah ba suba ak jàmm.
ملكت برب الموجر الموج واليمين بمدح الذي أنسى عز الفلك كالخمين. مرامي وجاتي لربي توجهت بأمن وسكر ولي كان بسكنين. مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاتب بشكر والحب عزمين. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن الشعر والنسمين. مقامات خير الخلق عن خير ربي مخيبة فلتخران سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله، عليه سلام من له الأمر كالحكم. محمد المعروف معين ومانع، وبالاسم معصوص مسون عن الوزبين مجيب المجاب المرتدى المولك العداد مبيء ومبعوث إلى العرب والعجمين مديء الجلالنا دجانا معللون مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم المرتجى منة لنا جريء ومنجل من ذنوب ومن سلم مع الله عني بالنبي كل فاسد وزرت بي عبدا خديما بلا خميم من الله رب العرش أبقي صلاة بتسليمي للمصطفى الموجل اليمين. Soxna Ida Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér ci barke Serigne Béthio.